Moo tax buur Yàlla ne wala yanqusu min umrihi illa fi kitaabin. Dund nit ki du yokk, du wàññeeku lu dul mu ngi ci lawhul mahfuz, fa la ko Yàlla bind. Ndax inna zaaka la yasir, loolu yomb na ci Yàlla. Yàlla ne wa maa yastaxwil baxraani, du yemoo ñaari géej yi muy yan. Haza azbun furaatun, géej gi dafa neex lool, neex lewet, neex macha Allah, su weexul xorom. Saayiqun sharaabuhu, neex na ci ki koy naan. Lu mooy dex yi ngeen gis nii. Ndaxte Yàlla nee na ñaari géej yi, bii dafa neex lool, masha Allah, ku koy naan mu nga ko dem tànk dem naan, wala root ci dem yóbbu sa ndaal naan. Waaye bii nag, wa haza milhun ujaajun, beneen géej gi dafa wex xatt xorom. Ndax ñaar yi mën nañoo yem? Déedéet. Moo tax mu ne wa min kullin taakulu lahman tariyan, waaye ñaari géej yëpp bu mu ci mënta doon, bu wex beeg bu neex bi, taakulu minhu lahman, di ngeen ci lekk yàpp bu tooy. Bu dee yàpp bu tooy nag mooy huwa samak, mooy jën, ay jën ak ay crevette ak yeneen yi nga xam ne mooy génn ci biir jën, ci biir géej, yéen a ko gën a xam tabaarkalla. Yooyu yëpp dina jóge ci ñaar yooyu, ak takkaay yi ngay gis nii yëpp dinañ ci génn. Moo tax Yàlla mu ne di ngeen ci lekk yàpp bu tooy muy jën. Wa tastaxrijuuna xilyatan talbasuunaha, biir géej yi, géej bu neex beeg bu nax ak bu wex xorom bi yëpp di ngeen ci génnee ay takkaay yoo xam ne talbasuunaha, di ngeen ko takk, ay takkaay yoo xamante ne jigéen ñi dinañ ko takkaayoo, ñu def ci ay lam, def ci ay jaaro, def ci ay lune, macha Allah, muy lu'lu ak marjaan. Ne ci kàttana moom Yàlla, wataral fulka, di nga gis bato yi fii ci biir géej, ñaari géej yooyu ngay gis yëpp, mawaaxira, ñuy xotti ndox mi di dox ay kilomètres yu bare ngir dem wuti ay jën wala dem fu sori. Waaye lu tax laal nee na li tabtaxu min fadli, ngir ngeen sàkku ci bato yi li ngeen leen di dawal ñu jóge fii dem ba fu sori, ngeen sàkku ci min fadli, ci ngëneel la moom Yàlla. Ngëneel yi nag mooy bu ngeen dee, bu dee da ngay jóge fii dem Casamance, dem jëndi ay bagage ak yu ni mel ak yu ni mel ak yu ni mel, wala ngeen tukki ci. Wala àllakum tashkurun, Yàlla lu tax ma defal leen loolu ngir ngeen gërëm ma, sant ma, xam ne man Yàlla man mi leen ko defal, war ngeen maa sant ci loolu, ndax mënulu leen ko woon seen bopp. Allahu akbar. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag am na loo xam ne Yàlla bu ko defee ne da jees ko cee sant, war nañ ko cee sant, tabarkalla. Yàlla nee na ci kàttanam ba tey, yuliju layla fi nahaari, damay dugal guddi gi ci biir bëccëg bi, fa yazidu, mu daal di yokk fi tuuti. Gis ngeen ko ci fan yi rek ni noonu la dem demee. Wa yuliju nahaara, damay dugal nahaara, bëccëg bi it, fi layli, ci biir guddi gi, ba tey fii tamit mu yokk fii, wàññee ko fële, ci kàttanu Yàlla la. Allahu akbar, moom rek moo ko mun, keneen mënu ko. Wa saxara samsa wal qamara, Yàlla nee na man maay, gis nga jant bi, wal qamara ak weer bi, kullun yajri, ñoom ñaar ñëpp maa leen xiirtal ci ni ñuy def, ma tàggat leen ci ñu koy def. Wa saxara, maa leen tàggatal a sams, jant bi, wal qamara ak weer bi, kullun, ñoom ñaar ñëpp, yajri, bu nekk dafay daw ci palaasam bi muy war a daw, di widd ci windeelu guddi ak bëccëg, du taxaw li ajalin musamman. Kañ lay taxaw? Ci digg bu ñu tudd ba muy yawmal qiyaamati, bés penc lay jant bi ak weer wi ci la ñuy taxaw, dootuñu dawati. Allahu akbar. Skay cey Yàlla rek ay borom kàttan. Moo tax mu ne zalikumullahu rabbukum, ki leen defal lii yii ma tudd fii ci gannaaw yëpp, rabbukum mooy seen borom, moom rek moo ko mën. Kon nag kooko Yàlla, lahul mulku, ñeel na ko nguur, moom rek moom moom nguur. Nguur yi fi nekk ay nguur la rek yum leen abal. Ndax nag allahu maalikal mulk tuutil mulka man tasha, kon nguur yi moo koy joxe. Kon waaye moom rek mooy buur moom. Allahu akbar. Moo tax mu ne wallazina tad'uuna min duni, ñeneen ñi ngeen di jaamu te dunu Yàlla, muy ay xërëm yi, wa maa yamlikuuna min qitmirin, moom ñoom moomuñu, amuñu ci àdduna bi ak ci àllaaxira, amuñu fi lu toll ni sax tëruwaayu tàndarma. Boo xoolee tàndarma, xoox bi ci biir am na benn wëñ bu weex bu tegu ci biir xooxu tàndarma bi. Nee na ñooñu am xërëm yooyu muñu sax moom ci àdduna bi lu toll noonu, min qitmirin. Allahu akbar. Kon Yàlla rek Yàlla. Yàlla ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, yéen xërëm yi ngeen di jaam, bu ngeen leen woowee sax duñ leen wuyu. Walaw sami'u mastajaabu lakum, donte dégg nañ leen sax duñ leen mën a wuyu, ndax duñ ay nit, ay xërëm la ak ay xeer ak ay bant yu ngeen yett rek ngeen di font. Kon yooyu mënuñu dara.
Mënuñu sàkk dara, mënuñu dégg, buñ leen doggee duñ leen wuyu. Kon loolu jarut jàmm. Ne wa yawmal qiyaama yakfuruuna bi shirkikum, te yawmal qiyaama sax bu ñëwee da ngeen di weddi wante seen biir seen bokkaale bi ngeen doon bokkaale ñoom, li ngeen leen doon topp ñoom xeer yooyu ak bant yooyu dañuy wax ne yéen topp leen ñu woon, ñu yéen tamit ngeen taxaw ne yéen lañ doon topp. Kon ne da ngeen di weddante, kon loolu jaru ko, te loolu musiba la buy ñëwee ci kanam. Moo tax nag gannaaw loolu ñëwagut, moo tax Yàlla mu ne yonente bi wala yunabbi'uka mislul xabir, kenn mënu laa xibaar xamal la mbiru daara yi ni ñaari kër yi, àdduna fii ak àllaaxira fële, mislul xabir kemuk koo xamante ne ki dafa dañ kumpa, maanaam aalimu wa huwa laahu, mooy kii xam lépp te dara umpul ci moom, mooy Yàlla. Moom moo xam li nekk ci àllaaxira fële, moo xam li àdduna doxee fii. Ndax nit am na lu mu fi xam, am lu mu fi umpale, te loo fi xam Yàlla moo la ko xamal, waaye li nga umpale moo ëpp fop. Kon nag tabaarakàlla, Yàlla moom mooy Yàlla. Moo tax mu ne yonent bi mu ne ko kenn mënu laa wax xibaar ak mbiru àllaaxira ba mu mel ne koo xamante ne kii moom moo deñ kumpa, maanaam kumpa amul ci moom, moom lépp xam na ko. Allahu akbar. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu antumul fuqara, yéen nit ñi, yéen nit ñi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul jullit, bàyyiwul yéefar. Antumul fuqara, yéen ñëpp da ngeen a ñàkk, da ngeen a aajowoo ilallaay jëm ci Yàlla, bi kulli haalin, ci mbir mu munta doon nag. Fii nii ku ne bëgg na wér, bëgg na dund, bëgg na am lépp, ci Yàlla lañ koy sàkkoo. Xëy na nag dañuy def ay pexe, jàng, am diplôme ak yooyu, mais bu neexoon Yàlla mun nga jàng ba jeexal doo am dara. Waaye da nga gis koo xam ne jàng sa Yàlla jox ko xewul. Kon nag antumul fuqara ilallah, yéen ñëpp da ngeen a ñàkk, da ngeen a aajowoo jëm ci Yàlla. Kon nag wallahu wal ghani, Yàlla mooy ki doylu ci mbindeefam yi, soxlawul ñu ma may ko mu lekk, soxlawul ñu def ko dara. Li mu soxla rek mooy nañ ko jaamu te gëm ko, wéetal ko, loolu rek la bëgg moom. Xamit ku ñu sant ci ay jëfam la, lépp lu mu jëf rek war nañ ko ci sant, comme lim ñu doon wax depuis sànq. Yàlla mu ne in yasha yuzhibkum wa yaati bi xalqin jadid. Yàlla ne su ma sooboon ma jële leen fi yéen ñii, ma indi fi yeneen mbindeef yu bees tàkk yoo xamante ni bi yu mel ni yéen, waaye ñooñu duñu mel ni ngeen mel yéen. Yéen da ngeen di weddi, da ngeen di def lu bon, da ngeen di bokkaale. Ñoom su ma leen fi jëlee indi fi ñooñu, ñooñu duñu def li ngeen di def yéen. Moo tax mu ne wa ma zalika alallahi bi aziz, loolu sa jafewul ci Yàlla. Nee na loolu nekkul lu jafe ci kaw Yàlla pour mu jëlee leen fi indi fi ñeneen, loolu jafewul ci kaw Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla mu ne wala taziru, du yenu benn bakkan, waaziratu bakkaaru, wisra beneen bakkaar, beneen bakkan, uxra beneen bakkan, wisra uxra bakkaaru keneen. Maanaam kenn du yenu bakkaaru keneen ëllëg yawma xiyaama, kenn du yenul kenn bakkaaram ëllëg yawma xiyaamati. Allahu akbar. Wala taziru waziratun wisra uxra, benn bakkan du yenul beneen bakkan bakkaaram, maanaam kenn du yenul keneen bakkaaram ëllëg yawma xiyaamati. Wa in tad'u musqalatun, même bu fekkee ne bakkan, maanaam nit ki dafa yenu bakkaar yu bari, mu woo keneen lu mel ni magam wala papam wala yaayam pour mu ñëw yenule ko ci bàkkaar boobu, ilaa himliha, pour mu dimbale ko yenu, wala laa yuhmal minhu shay'un, mënu ko yenul ci loolu dara. Ndax lan? Moom li mu yore ci problème bàkkaar rek doy na ko sëkk. Kon nag kenn du yenul kenn bàkkaaram. Kon nag gannaaw loolu la moo tax ñun ñëpp ñu war a yeewu, xam ne nag ëllëg yow ma xiyaama nag loo fa jëful doo ko fa fekk de. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñi xam ne Yàlla nag moom moom mbir yi. Waaw, bu ñu waru ci àdduna, nit ñëw taxaw donte sëriñ la sax jëlay kii, sëriñ am na fu mu yem de. Li mu mën mooy jubal la fii ci àdduna, tegtal la Yàlla, xamal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal la fiq, lii la ñuy jullee, lii moo araam nii. Mais nag kantaan yóbbu la àjjana nag, loolu moom wax dëgg Yàlla benn sëriñ mënulu ko kenn. Loolu moom nañ ko xam mu leer nañ, loolu moom nañ ko leer, nañ ko xam mu leer nañ. Lii Yàllaa ko waxal boppam, du samay wax, dëgg la maa siy jaar nii, waaye Yàllaa ko wax. Mu ne walaw kaana za qurba, donte kii muy woo pour mu dimbale ko ci yenu bàkkaar boobu jege ñaaleem, lu mel ni kal abi wal ibn, lu mel ni papa wala yaay wala doom, mënuñu ko. Kon nag nañu bàyyi xel ci loolu, Yàlla nañu si Yàlla jàppale bu baax a baax. Moo tax Yàlla moo ne innama tunziru lazina, ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy waaroo ci lii, bu ñu leen waxee lii ñu waaru ci, mooy allazina yaxshawna rabbahum bil ghayb, mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla ci fàddu, maanaam gisuñu Yàlla waaye dégg nañu li Yàlla wax, gëm nañ ko. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne suñu waxee aaya yi dañ ciy waaroo. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale boole ñu si. Te ba pare waa qaamu salaata, ñu taxaw di julli, julli juróom, di koy joxe ni fi ñu ko war a joxe ak ni ñu ko war a joxe. Yàlla neen wa man tazakka, kenn képp ku setal bakkanam ci moytu bokkaale.
Fa innama yatazakka li nafsi, li mu setal boppam bàyyi bokkaale ak yooyu, li nafsihi, tiyaaba bi ak barke bi si moom lay dellusiwaat. Su ko bokkaale Yàlla yi, musiba bi si moom lay dellusiwaat. Moo tax mu ne wa ilallaay, jëm ci Yàlla, almasir mooy seen delluwaay ëllëg yawmal qiyaamati. Yéen ñëpp bu ngeen ñëwee ma fay leen li ngeen doon jëf, incha Allah.